Daara ju mag a mag fële ca Touba Mbacké, Yàlla moom ko ci at yi weesu. Sëriñ bi nag nee da koy rendre hommage tey incha Allah. Kon bu fekkee vidéo boobu pare na, mën nañ koo teg.
Jaajëfal mbokk yi ci tekkeerlu gi ak muñ gi ànd ak programme bi technique. Ñu ànd ak yéen ci vidéo Serigne Mokhtar.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
1975 laa ñàkk waajuru góor. Am na lu ma xam ci moom, mais bëriwul.
Serigne Makhtar Diène mu ngi gane àdduna ci atum 1975 ci dëkk bu tedd bii di Touba. Moom jëmm ji mu doon ku teel a ñàkk waajur wu góor, desoon fekk waajuram wu jigéen. Bi mu matee dal jàng alquraanu karim, ñi ngi ko yóbbu ci dëkk bi di Nice, nekk ci wetu Njenne. Foofii la dalee alquraanu karimam ba alquraanam jot faa dëgër. Gannaaw bi tam lañu ko andi ci daaray Serigne Abibu Mbàkke imam. Foofee la mottalee njàng alquraanam. Ci wàllu xam-xam, jot na jaar ci école Al Azhar bu Cheikh Mouhamadul Muxtada Mbàkke Ibnu Xaadimu Rasul ngir jot faa jàng lii di arab. Foofii la jota amee lijaasam bu njëkk. Mu nekk jëmm ju nga xam ne wàllu jàng ak jàngale nekkoon na itam lu ko yitteel lool, ba tax na gannaaw bi jotoon na sos benn école doon fa jàngale arab ak alquran, amoon fa lenn ci ay ndongo. Ci wàllu jaaruwaayam, gannaaw ba mu fa nekkee ab diir bu néew, moom Serigne Makhtar Diène jot na dem ci bitim réew, lu mel ni Côte d'Ivoire, Mali, Afrique du Sud ak yeneeni réew ci Afrique. Mu doon ku teel a ñeme weetaay lool ci bërëb yooyu le.
Jaar-jaar am na solo, dana tax nit ki mën a muñ. Parce que léeg-léeg nga gis nit mu modeste wala lu muy dund wala lu muy nàkk, fekk fi mu waroon a yëge loolu, bànneex boobu dañ ko toj. Toj nañ ko.
Xol ba toj na.
Mooy Côte d'Ivoire googu ma lay wax noonu. Monta bi ma fa demee, avant may yegg, am fa oto, am fay appartement, ne fa di dëkk, ci waañ laa dëkkoon.
Gannaaw bi mu dellu si waat ci réew mi di Sénégal, moom Serigne Makhtar Diène, daara ji nga xam ne tey siiw na lool ci biir réew mi di Sénégal ak itam bitim réew, mi ngi ko taxawal ci atum 2006, doore woon ko ci mbaarum zeng.
Mbaarum seng laa njëkk. Boo demee foofu, yow xam nga ko, muy tëli bees ci daara ja ni ñu ko miine. Sooy dugg ci kër gi, bi ma koy liggéey, kër gi dama ko xaaj. Ma ne kon nañ jël loolu jox ko alxuraan.
Jàmbaar ja Serigne Saalihu Mbàkke ñaanal ko ci barke boobu di law.
Ki fi Yàlla bàyyi woon wala ki nekkoon fi di xalifa général des mourides, Serigne Touba Serigne Saliou.
Macha Allah.
Moom it bañ fa yeggee gaaral ko ko, mu def ci ñaan, jox ñu suuf su barkeel, ñu ñëw sotti ko fa.
Ci atum 2012 ci la ko daal di tabax, ba tey mu daal di nekk taax mu yànj mi. Daara jii di Daarul Qur'an, ay téeméeri téeméeri ndongo watoo fa téere borom bi tabaraka wa taala, mokkal alqur'anu karim. Mu nekk daara internat bu ñëpp naw lool la.
Ñun ñëpp dañuy doon benn, ñooy bokk lu ñuy lekk, ñoo bokk lu ñuy reere, ñooy bokk lu ñuy añi. Maanaam amul lenn lu moo tax lu ñu fay def day nekk loo xam ni dafay ànd ak poids, ndax li ñuy def, toggal kenn nit, toggal ñett nit yomb na, waaye toggal 200 nit ak i sëñ daara, yow sa bopp nga ciy añ, sa njaboot di ca xéewlu, loola maanaam moo fa am. Maanaam amuñu daal lu ñu fay ber, maanaam bool bii wala bool bii, lu ñëw ci man ci sama saal rek ma war koo jëfandikoo, su ma wàccee ci sama xale yi dinaa ko fa fekk. Loolu mooy sama digganteeg xale yi.
Gannaaw ba mu jógee ci daara internat boobile, ci benn pàkk bu daal di jàkkaarloog kër gi daara ji nekk, moom la daal di jënd. Ñu bari jàpp ne da koy commercialiser. Moom Serigne Makhtar Diène mu ne bërëb boobu da koy def néegu borom bi tabaraka wa taala, mu daal di fay tabax jumaa ju yànj ji ngir mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci koñ bi ak li ko wër di fa mën di jullee waxtu suñu borom yi. Ci jumaa ji mu taxawal naafile yi nga xam ne koor gu nekk dafay am, ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji te mokkal alquraanu karim ñoo fay tari téere borom bi tabaraka wa taala. Ci wàllu projet yi mu am ci wàllu xam-xam, ci la daal di taxawal complexe bu mag bi, tuddee ko Kër Maam Awalo. Mu nekk complexe bu nga xam ne tey jii lu ëpp junni junni ndongo ña nga fay jàngee lii di français ak arabe. Mu nekk it complexe bu nga xam ne bokk na ci complexe yi ñu gën a ràññee ci département bu Mbacké, rawatina tam ci commune bu Touba. Mu nekkoon jëmm ju nga xam ne ràññee woon nañu pas-pasam ak pasteefam ci diine, liggéeyal Serigne Touba ci alquraanu karim.
Xam nga, man li may def dama cee jublu, xam naa ne dinaa tëddi, te xam naa ni suñ boroom mën na fay jaare ko ci Sëñ Tuubaa, te bëgg naa mu fay ma ci la gën. Booy leble nag te bëgg ñu fay la, waaye sa xaalis boo koy lebal da ngay seet banque ba nga wóolu nga lebal ko.
Nga dénk ko fa leneen looy defit. Man fay gi laa soxla bu gën a rafet lii.
Waaye it mu nekk jëmm ju ñu ràññee woon lool ci wàllug social, dimbale doomu aadama, taxaw ñooñ daara, nekk itam lu ko ñoroon lool. Newaana fu nit bëtam di xonqe, mu daldi koy gis te du ko weexal tàll. Li mu taxawu ci ay doomu aadama, kenn xamul nu mu toll. Mboolem yi yépp mu fi daal di bàyyi, liggéey bu ni mel mu ngi daal di wéy ginnaaw mbokk yi nga xam ne ñu ngi taxawu liggéey bu am solo bi nga xam ne moom Serigne Makhtar Diène liggéeyal na ko lislaam. Loolu yi ñu fas yéene taawu ko ba dara du ci laal suuf. Moom Serigne Makhtar Diène mu ngi daal di génn àdduna àllarba 27 ci weeru août atum 2025 ji ñu génn, yemook 3 fan ci weeru gàmm. Ginnaaw kóllëre gu doxoon ak diggam ak Cheikh Abdallah Niass, borom daara Al Muyassar, ginnaaw visite bu mu amaloon ci Touba ci daara ji di Daarul Quran, taxawaayam ci diine moom Serigne Makhtar Diène ak itam Alquran ak kóllëre gi tax daara Al Muyassar di ko fàttaliku ci conférence bu mag bu am solo bi ñuy amal, ñu ko ci rendre hommage, di ko ci ñaanal.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu kilifa yi fi teew ñëpp, di leen ziyaare, di am mbégte lool di taxaw fii. Xam naa liñ waajaloon sax ba ko wax xaju ci waxtu wi, moo tax dañuy sàmmoonteeg waxtu wi incha Allah. Liñ bëgg a wax rek mooy feeñal sunu mbégte, sunu digganteeg waa Mahadu Al Muyassar, seeni kóllëre, seeni digganteeg Sëriñ Maxtaar. Ñi nekk ci daara ja xam nañ ko bu baax te gis nañ ko, ndax foofu la nekkoon. Yàlla dogal na Cheikh Abdoul Ahad Lo mi nga xam ne moo doon taalif léegi mooy mudir bi. Man mii Yàlla dogal na jumaa jim tabax man maay imaam bi. Kon dara umpuñu ci, xam nañ lépp. Cheikh Abdullahi Niass gis nañ ko fa ba tàyyi diggante mag Sëriñ Maxtaar. Loolu nag li muy firnde mooy matal kóllëre. Ku am kóllëre la moom Cheikh Abdullahi, ku am kóllëre la, ndax bu ko neexoon kat mën naa wax ne Sëriñ Maxtaar jóge na fi, kon mun mën naa téye boppam, waaye teewul mi ngi wéyal kóllëre gi, di nemmiku daara ji, di nemmiku waa daara ji, fa tabarakallahu. Loolu nag day dugg ci li suñ Borom tabaraka wa taala di wax rek saa su nekk, dama koy wax saa su nekk, ñi nga xam ne dinañ matal seeni kóllëre: alwafaau bil ahd min sifaati ahli janna walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raun. Ñi nga xam ne dañuy matal seeni kóllëre, Yàlla tagg na leen. Suñ Borom nee na ñooñe day àjjana firdaws lañ jëm. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raun walladina hum ala salawatihim yuxaafidun ulaika humul waarithun alladina yarithuna alfirdaws hum fiha xaalidun jaalana allahu minhum. Sidna Aliyu karramallahu wajha day wax ne laa imaana liman laa ahda lahu. Sidna Umar Ibnu Xattaab day wax ne min alaamati sidqi al iman alwafa, wala Alxasan Albasri rahimahullah, min alaamati sidqi al iman alwafa bil ahd. Bokk na ci lii wane ne jaam li ngëmam dëgër na muy matal kóllëre. Sidna Umar Ibnu Xattaab radiyallahu anhu di wax ne alwafa taw amu sidq, matal kóllëre moo dëkku ay seex leen, ay seex leen munu ñëw tàqale ko. Kon Cheikh Abdullahi, ñoo ngi lay sant bu baax baax ci sa matal kóllëre gi, di ñaan Borom tabaraka wa taala dafa leen tawfiq, mbooleem li ngeen yéene liggéeyal ko islam, suñu Borom tabaraka wa taala jàppandal ko ba ngeen matal ko. Mboolem borom xam-xam yi fi teew ñëpp, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal tawfiq. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا سميع الدعاء، واغفر لنا وارحمنا واسترنا واهدنا وعافنا وارزقنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Sëñ Fallou Cissé dane woon njulub mi nuru ndox, ku mar ba seen ko fëx, mën na daw ba xëx fekk mu di ndox. Lan mooy njulux? Booy daw ci tali la ngay séen mu mel ni ndox, loolu mooy njulux. Yow nag yoroo jikko njulux, jikko ju baax nga yore.
Alhamdulillah.
Li ne ci kaw, li ne ci biir sax ko gën.
Alhamdulillah.
Kon nag nit ku baax la. Sa kóllëre ak sëñ Maxtaar ci man mii la doone woon. Te la taxoon loolu it mooy gis ne ñaar lu bokk ñu bokk teen, wolof ne ñooy laxasooy dëkk. Te Cheikh Abdallah nit ku baax la.
Jërëjëf.
Te daf ñoo defal teraanga ñun njabootu Serigne Fadilou Cissé.
Alhamdulillah.
Te mënuma koo ñàkk a bañ a wax ci occasion bii. Bi sëñ Fallou Cissé wàccee liggéey, dafa ñëw ca kër ga, nit ñi di jaale si, mu ne di yëkkati xaalis bi joxe lu baax la, waaye am na lu ko gën.
Mooy fexe ba dañuy wax ne ba fi lu baax baax na, waaye ba fi ñu baax ko ëpp solo. Fexe ba njabootu sëñ Fàllu, gone yi mu fi bàyyi mbaax, ëllëg ñu mën a tabax lu baax moo gën xaalis yi ñuy joxe. Joxe ko na ko ñëpp joxe, waaye def lu kenn deful. Jël ci ñoom ñaar ne seeni bu ñuy ñëw, lu dul yëre yu ñu sol buñ ko indaale, seen lépp maa koy gàtt ba ñu mokkal alxuraan. Barki démb la ma woo ne ma Mouhamed Cissé mokkal na alxuraan ci école bi, li ñuy jàng ci français ci niveau bi yam na ci. Xool leen école bu leen gënal ngeen dugal ko fa, maa koy fay ba keroog muy am bac. Kon Cheikh Abdallah, am nga ndam, jërëjëf.
Yàlla mooy buur bu jiitu sax te du wuute, moo yabal Mustapha digal ko mu woote. Yàlla mooy kenn, mooy ki doylu ci boppam, kàttan ak sañ-sañam gu rëy ga mu wéete. Mooy ki xam lépp, moo yayoo di ko màggal, boole dégg ak di gis ñaxam di ca tiite. Mooy rëyal, mooy ndawal te mooy maye kàttan. Ki ne sojjat newoon na bis ku ñuy teete. Mooy ki jiital Muhammad ibnu Muttalib, def ko muy sayyidul wara di ñu jiite. Huwa Ahmad miftaaxu kulli falaaxin, daafihu sharri wal gururi wa joote. Huwa anjaahu rabbuhu bi shaqaawa wa xasuudin wa jarrahu ñu yarooti. Mannahu rabbuhu bi dikrin xakimin wa bihi yaslukul murida ba féete. Te ci leeram la Yàlla sàkke mindéefi, te ci barkeem la aajo yi di fa joote. Nuuruhu awwalul wujudi wujudan, fa huwa aslul usuli wal anjaali. Lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaalin fi lkawni baxda intiqaali. Suma xatta xalat diya wa tajalla nuuruhu fi abdil ilahi al aali. Te ci barkeem la ñaane Yàlla mu jéggal Cheikh Maxtaaru Jenn may ku ñu faale. Xaadimul xawmi subxihi wa masaa'i, xaadimul quraanul karim di ca naale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu. Tey ñu ngi fii ci Dakar, ci Grand Théâtre. Tey nag li nekkoon teewaay bi fii tey, xam ngeen ne conférence annuelle bi nga xam ne Daara Al Muyassar ci njiital Cheikh Abdallah Niass di ko amal ren, nekkoon fukkeel bi yoon ak ñett mu di ko amal. Xam ngeen ne nag bis boobu nekk bisu alquraanu karim, mu koy defee fii ci Grand Théâtre. Waaye atum ren jii nag mu jëloon pàcc bu yaatu, mu di fàttaliku jàmbaar ju nga xam ne kenn ku nekk xamoon na gopp bu am solo bu mu yoroon di ko bay ci toolub alquraanu karim. Mu nekkoon jàmbaari lislaam, nekkoon jàmbaari Serigne Touba, mu di Cheikh Makhtar Diène. Cheikh Makhtar Diène, ñu gënoon koo xam ci Cheikh Makhtar Diène social, waaye Cheikh Makhtar Diène kurus. Moom jàmbaar jooju nag, ginnaaw kóllëre gu nga xam ne doxoon na diggam ak Cheikh Abdallah, li olof naan ñu bokkub teen ñooy laxasooy goj, bi leen Yàlla boole ak kóllëre, loolu yi tax tey ginnaaw bi nga xam ne Serigne Makhtar Diène wàcc na liggéey, Cheikh Abdallah Niass ci kóllëre gi di ko fàttaliku, di ko ñaanal, waaye di ko rendre hommage ngir taxawaayam bu rëy bu nga xam ne amoon na ko ci alquraanu karim. Loolu nag nekk lu ñor lool njabootu Cheikh Makhtar Diène, ba tax na délégation bu takku la ñu mobiliser andi ko fii ci Grand Théâtre ngir teewee si bis bu am solo bii nga xam ne Daara Al Muyassar mi ngi ko doon amal, te doon ci rendre hommage kenn ci jàmbaari alquran di Serigne Makhtar Diène. Serigne Sidi Niang mii nekk magu Serigne Makhtar Diène jiite délégation bi, waaye ànd ak ki nga xam ne moom mooy Abdul Imam Abdou Khadir Lo, nekk imam foofu ci jumaa ju am solo jooju nga xam ne Serigne Makhtar taxawal na ko. Waaye ci daaray alquran ji nga xam ne mooy daaray daarul quran, nga xam ne ñëpp xamee nañ ko ak sëñ Makhtar, nga xam ne moo sos jumaa jooju, waaye moo sos complexe bu mag boobu. Ki nga xam ne moom moo jiite liggéeyu daara jooju di Serigne Abdou Lahad Lo, moom it bokk na ci ñi nga xam ne teewee nañu délégation bi. Waaye complexe bu mag bi nga xam ne it ginnaaw bi Serigne bi taxawal na ko, ki nga xam ne it moom moo jiite liggéey bi foofu di Serigne Cheikh Mbuub, moom it mi ngi teew ci li nga xam ne moom moo di délégation bi. Waaye ñu ànd ak ki nga xam ne moom moo di tamit Serigne Babacar Guèye ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbay, nekk chauffeur ci kër gi, moom it bokk na ci délégation bi, ak man mii nga xam ne maa ngi yëkkati kaddu. Waaye kenn ci koo xam ne ràññee woon nañ diggam ak Serigne Makhtar Diène, mu di Serigne Muxtada Gaye Tawfeex, moom it di Tawfeex Production, ñu ràññee liggéeyam ci daaray Serigne Makhtar Diène ci wàllu production yi nga xam ne Serigne bi daana ko amal, mu doyloo woon ko ci liggéey boobu, ñu daan ko ànd ak moom. Macha Allah, moom it tey ñëw teew si na ci délégation bi ak Dieng Saala TV. Kon xam naa ne rek loolu la ñu waxoon ne dinaa ko yëkkati kàddu. Ma bàyyee kàddu gi ki nga xam ne mooy imaam Abdul Khadir Lo, nekk imaam ci jumaa ju am solo jooju nga xam ne Serigne Makhtar moo ko taxawal, mu yëkkati kàddu ci turu délégation bi. Kon imaam, tafadal maskura.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bu baax a baax ci bis bi, fa tabarakallahu, ni ko Serigne Arouna waxee. Waaye bala ma jàllale dara rek, maa ngi nuyu Serigne Sidi Ñang mi nga xam ne mooy magi Serigne Makhtar rahmatullahi alayhi. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal tawfiq, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ci délégation bi. Ñoo ngi leen di nuyu: Serigne Arouna Cissé, Serigne Mourtala, Serigne Cheikh Mbuub al Mudir, Serigne Abdoul Ahad Lo al Mudir, Serigne Khadim Mbaye, Serigne Babacar Gueye, fa tabarakallahu, Serigne Jang, Serigne Dieng Sala. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu, di am mbégte bu baax a baax a baax ci bis bi, ndax bis bi bis la boo xam ne jëlale naa Serigne Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo taxawal bis bi gannaaw Yàlla ak diggante ak kóllëre bi nga xam ne moom la amaloon ne Sëñ Maxtaar. Waaye day bisub Alquran. Alquran nag moom bisam, képp kuy julit def caa war a bëgg, ndax Alquran waxi Yàlla la, ñu ñoo ko moom, ci Yàlla ci ñun la ko wàccee. Bisam nag, képp koo xam ne yaa ngi koy taxawal, diñ caa war a am mbégte, rawatina nag mu doon koo xam ne nag ki ko taxawal muy Serigne Abdoulaye Niass, xafisahullah wa raa, doonoon wëllëre Serigne Makhtar rahmatullahi alayhi, kóllëre goo xam ne ñun ñi xam nañ ci dara, fa tabarakallahu. Mu doon koo xam ne ku am kóllëre la, macha Allah, ku mat a ñaanal la, ku mat a ñaanal la, ndax li ñu gis tey ci gone yi di ko jàngee Alquran, fa tabarakallahu, ak xam-xam gi ñu génnee, fa tabarakallahu, képp koo xam ne ab jullit la, xolam war na caa sedd. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala, di ko ñaan, di ñaanal ñi mu àndal liggéey bi, Yàlla taxawu leen, sàmm leen ak leen seen yéene. Di sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal, fa tabarakallah, mooy ñi ma doon tudd léegi rek, di leen ñaanal tawfiq ak gudd fan ak wér. Di ñaanal Serigne Makhtar Diène rahmatullahi alayhi, mboolem yéeneem ñi nga xam ne moom la am, moom la bëggoon a taxawal ci liggéey lislaam, suñu Borom fay ko ko, suñ Borom yéegal ko ci aljana firdawsil aala ak mboolem jullit ñi mu fi fekk, muy góor muy jigéen. Fa tabarakallahu, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ko ñaan an yajmaana fi daari karamatihi wa mustaqarri rahmatihi kama jamaana fi hada almakan, wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.